Yow lan ngay def ci sama fauteuil?
Loolu ngay laaj? Yow yéex nga koo laaj. Tey de laa fi am semaine nga may laaj lan lay def sa saal. Danga koy laaj ki ma fi indi, sama mën kër, ki ma bëgg ma bëgg ma, laaj ko kooku.
Yow tee ngaa toog ngay bajantu nii. Gis nga li bay lekk bay tëb di dal, xal lekk na ko na ma lépp. Boo xoolee fii nga toog xam na namu ma lu bari.
Xaw ma ko de.
Gis nga fauteuil bi nga toog, jéeg bi moo ko moom, moo fi toog.
Yaa may dépassé de.
Bi nga fi toog dama fi nekkutoon, waaye pour man rek. Ajana.
Wuy yaay ak a xeewi.
Ajana.
Naa léegi ak fi réew mi toll.
Ajana. Bu xewee di nga xam. Yow xuma looy libét libéti mi di mel na ku feebar te feebaroo. Toogal fii ak sa zone bu ñor bi, wax ma kii mooy kan ki ma fekk sama saal.
Mën naa toog.
Toogal ne wala nga toog. Ah, ñëwal.
Ñëwal nii.
May naa la lool.
Toogal nii.
Toogal ne.
Ah.
Fii toogal.
Kii ma fekk ci sama fauteuil yi, man double jeeg sama kër. Teggi ma sa loxo ba ma laaj la ba pare. Teggi ma ngay wut kase li ngay nobaate yëpp, jël sa xam na bula la nga jël sa mbaxana mu bula ne dangay kase. Dama lay laaj kii lan lay def sama saal.
Ngir Yàlla war suuli, ngir Yàlla war suuli, boo leen di coow di coow di coow ba sëwru Ramadan ba mu baarak, xanaa ngeen mën a arrêté. Jàkk ji barki démboo Njaay laa fa dugg, imam bi di ma gaaruwaale naan ma kër gi daa mel ni daa am ku fi naan sàngara, te loolu xam ngeen ni loolu mën naa ñàkk. Bu ñu waxantee dëgg rek ak seen diggante ak Yàlla, loolu mën naa ñàkk.
Yow gis nga yow sa wax ji bari jii moom nga war a bàyyi buñ lay laaj ngay jëlalee ka fànnaa fa dégg-dégg lu fànnaaral. Sama yoon nekkul ci imaam ndax gisuma imaam ba may laaj. Kii nga teg sama place.
Kan laa teg sa place?
Kii toog.
Eh.
Moom laa la laaj na la lan lay def sama place.
Dama am tur Am sant. Tudduma tudduma kii, dama am tur am sant, mat sama place nag di jéeg piir nga fekk ma toog. Eggaleen.
Yow jeeg nga.
Piir.
Ajana kii kon jeeg la.
Man kay.
Kon kii nga doon wax na noboo ko. Dalaa toppee Tamba lëjël la nga takk ko takk suuf, noboo ko bëggoo ko danga ko yërëm. Kon moo nekk nii yow lay waxal.
Dama bëgg nga xool ma si mbubu jaaw bi. Yow dangaa teel a màgget ba nga duggee ci kii.
Mbaa bi mu duggee ci yow.
Ndax kii dèjà rek kii dafa màgget, nga dugg ci moom màgget. Dama ne man nga takk-takk suuf, sama ndey na jodd, sama baay na jodd, danga leen a rey noonu ba toog.
Ah kon gaañuwuñu.
Yow laajuma la.
Nee def.
Yow dangaa war a arrêté, dangaa war a noppi, laajuma la.
Wax ma dama ne ko dama.
Kii laay waxal.
Dama gént.
Nga ne?
Dama gént, dama ko anta waxal li ma la wax, dama gént yaayam gaañu ak papaam.
Yaayam dafa gaañu.
Sama yaay man.
Dama gént loolu.
Yow sama yaay ak papa, yow loo ci loo leen liggéeyante bay xam danoo gaañu wala gaañu ñu. Yow yab nga ma de, waxal kii maay la maay kan.
Waaw, mooy li ma la waxoon, maa ngi yow.
Li ma waxoon.
Waxtaan nan maa mooy li ma la waxoon, loolu ngay jàpp.
Na ay doomam ma ko yor, ñoo moom kër gi. Lii da nga ma waxoon moom fi tus.
Loolu laa la waxoon.
Te daa siis yéena.
Damaa bëgg nga déglu ma. Yow da xam ne soo lekkee man la, soo naanee man la, kan moo la yoroon say doom ba nu màgg ba mën li nu mën tey. Yow man awma lu may wax ak yow.
Doo ko am.
Ndax la bëy lekk bay bajj bajj, xar lekk na ko na mëlëb toog. Gis nga lii ni mu mel, maa ko moom. Kon kii dama koy mën a yërëm rek, yërëmaane la. Te sax nag ndeysaan dinaa la yërëm.
Waxi dof yërëm.
Ndax Tamba sori na te tàng na te bari na yoo. Naa la dimbale nga lëkkale ko fii tuuti, waaye dinaa la xamal ñaar. Kii du jël ay man ni maay rek junjung yi. Ci man mii lay nekk.
Waxi dof.
Bàyyi leen ay elo, bàyyi leen
waxi dof.
Yow ñëwal nii yow.
Kay nii waxi.
Waaye yow kii dafa repam lu ko dal.
Baal kii. Baal kii.
Ñëwal nii nga kaseeg man sa bula ñu toog nii.
Koppati ngay wër de, waaye man jëmm ji laay wër.
Ñëwal nii. Eh.
Bàyyi leen li ngeen di def, bàyyi leen li ngeen di def, bàyyi leen
Kaay nii.
Waa ki def nii.
li ngeen def, téye ma kurus gi, bàyyi leen li ngeen def, da kenn ku ne jël leen, bàyyi leen li ngeen di def.
Kaay nii.
Eh, fii ngay aye ci man.
Ci man ngay ay.
Waxal ak man. Man mii ci man ngay rëkkee julli bi.
Eh, koo bëgg?
Koo bëgg?
Problème boobu la am.
Eh.
Yéen ñaar yéen a bokk clan, war nga dox ci seen business.
Yow la moo tax yaru woo? Yow amoo benn éducation en fait.
Yow kan moo war a réew? Dama war a réew, xam ne dama war a réew moo tax ma réew. Li nga ñi di jàngantu ay réew nii dañuy réewantu mënuñu. Man doomu Mama Torino maa war a réew te maa réew maa tey.
Donc yow loolu ngay baaxoo quoi.
Waaw.
Doomu Mama Torino, je sais pas. Mais li nga def nii amul sens, ça n'a pas de sens. Nga boo xamoon kan mooy sa yaay, di nga rëccu sax li mu juree. Tu comprends rien nag moo tax.
Yaa ngi sama yaay nga wax de, am nga fit de. Sama yaay nga taxaw naa ma boo xamoon sa yaay di nga rëccu nu la juree. Fii ku judd ku nekk boo sañoon Mama Torino doon sa yaay. Te nga la waay man la doom Mama Torino, suis l'unique l'héritière. Maa ngi ne taxaw sa wëndëng boobu boo koy wër xam ngeen seen point ba seete ko fa ma yàqal sama journée ma jàll.
Man du ma sa moroom, du ma sa moroomu jëkkër.
Te dégg naa ñëw ngeen fi fii de table ronde am looy wax sama jëkkër, moom moo ko nangu. Di nga bu leen wanoon ne du seen morom, du seen maas, du seen mappandoo rek leen seen classe di nga réglé nga kilote am toog loo jàkkaawu fi di am lu may wax ak moom waroon na ma fay fekk. Xajal ma.
C'est que tu comprends rien. Après ngay comprendre.
Yow xajal ma man.
Maalaw.
Waaw sama géer.
Maalaw, damaa bëgg nag def ndogu te xew mu rëy laa ko bëgg a def.
Nga ne?
Maalaw, damaa gëj Sénégal te sama xarit yi démb yépp réer nañ ma.
Loolu am na. Loolu am na.
Te li nga naan ma nag sa géwélu mbojo mbojo yi booy ànd dangay ànd ak ku la xam.
Dëgg la moom.
Te yaa xam sama démb, xam sama bërki démb.
Dëgg la.
Ku ma daan àndal di jàngandoog moom école ba ni ma màgge rek xam nga ko.
Loolu am na.
Ba tax na daal li ma bëgg mooy nga yëgleel ma te bëgguma nga bàyyi benn kër.
Sim.
Ndax nag ki nga juddoondool màggandoog moom kooko mën a xam sa démb ba mën la koo nettalil. Te nag yow laa juddoondool màggandoog yow, yaa xam sama lépp.
Moo tax maa xam ne yow fàttewoo démb. Kon li may firnde na yow sama doon genn wàll nga. Doo sama doomu ndey, sama genn wàll nga. Dangaa bokk si man, nga bokk ma bokk si yow. Moo tax ma xam ne fàttewoo démb. Waaye dinaa la yëgleel ba nga xam ne yëgleel naa la ko. Ay di ay ñamaana rek nga xam. Xamoo benn mbojo mbojo. Xamoo kenn mbojo mbojo.
Yow daal diggante jatu aaw afi Ndey Yaasin Fay ah ba ci Fafa Fashion ak Ndey Xadi Kuma Mbaay Nogoy Jaañ, bul ma bàyyil benn nit ci biir koñ bi. Dem ba Mbuur waxal ma ko Mali Baro ak Marème Kan sama xarit ba, xam nga damaa yàgg bëgg aji kan, bul ma bàyyil kenn.
Yow gis nga ñooñu.
Fii ci Sénégal nag ci Bébé Bass ngay dem, Nene Baro, Awa Baro, xam nga ñooñu man ak ñoom ñoo doon ànd xale, dañoo ànd ba màgg.
Démb rek nga may wax.
Abi kan ak Abi Saw, Abi Jàllo ak Abi Saw, bu ma leen fàtteel.
Dégg ma
Bàjjan xam nga képp ku may àndal nag bul fàtte kenn, na ko ñëpp yëg.
xoolal ma lii. Am nga ñoo fàtte.
Dégg nga loolu?
Nda jot génn si Pikine.
Te xoolal ñooñu maa ngi ñoom a ànd dipp xale.
Seydou Amadou Diarra. Fat Diallo. Sophie Diallo. Ñoo xam ne ay diriyànk lañu.
Fàtte kenn, na ko ñëpp yëg.
Kenn du des. Naa defar lépp, du ma bàyyi kenn.
Incha allah.
Ruq yeeg ruqaat yi fépp laa dugg.
Kontaan naa, kontaan naa, sama xarit nga.
Ñëpp laa ko yëgal. Ah. Kontaan si yow sama géer.
Laay maa la gën a kontaan Maalaw.
Boo defee ndogu kenn du ko defati.
Waaye yow lii lan la ci zone? Wuy lii. Yow lan la? Loo mel ni ku tiit?
Arisu, Yàlla xam na ni saa yu ma la gisee damay tiit.
Man mii.
Sama fit du dal.
Turki jaam. Xanaa boog sànce bee tax ngay tiit. Dinaa ko wàññi bu fekkee sànce bi may sànce moo tax ngay tiit boo ma gisee. Jar na ma wàññi ko nag.
Arisu ko yow li nga sol nii foo jëm?
Ok. Damay génn. Waaye balaa may génn il faut ma wax ak yow. Ndax nijaay lu ëpp kat day tuur. Yow nijaay bi ma nekkee Tamba danga ma daan jox sama dépense. Ma toggal la lu neex taajal la nga lekk ba suur.
Yow bi ma ñëwee fii ba tey toog ci kër gi di la xool nga may xool, sa jabar di la taajal ndogu ngay lekk ba suur, doomam di ko jox. Loolu laa bëgg mu dakk tey, ndax man damaa bëgg nga jël, yow di nga jël dépense teg ko sama loxo bii, ma dem marché comme moom ndugal la toggal la ba mu neex nga lekk. Comme damaa wujj si te damaa woor si, il faut may togg ndax sama benn moroomu jéeg duma ko yóbbul nag, tolluwuma fu ma moroomu jéeg di yóbbulee dara. Nijaay damaa ñëw pour jaamu la, dama lay jaamu, dama lay jaamu. Loolu nag tey jii loolu rek moo ma tax a toog fii di wax ak yow. Tey dakk sama dépense fi nga koy teg.
Aïda Souka, Aïda Souka,
Wax nga ko ñaari yoon.
Aïda Souka, li nga bëgg nii xajul ci kër gi, ndax kër gi wax dëgg Yàlla dafa xat. Ah, mënul teg fii cin, kii di teg fii cin, kër gi dafa xat. Aïda Souka, xool baax li ngay wax.
Nijaay noppil, kër gi xatut, xol yi ñoo xat. Bu nu yaatalee rek mu yaatu, mais bu nu xatalee rek mu xat.
Yaa ngi bëgg a xatal de.
Waa bu neex bu la ba tey lépp mën naa ne, waaye nijaay xam nga lu ma lay xamal, man laa ne maa dépassé lu bari. Sa doom yi bu fi ñëwee ba tey damaa xoolee bët tànt, xoolee ñoo bët tànt. Bu ma kee xoolewut kee may bu max mbaa kee di ma réebu, dama kaa defatul. Léegi nag guerre lañ bëgg, nañ ci dem.
Déedéet, kër gi ger xaju fi.
Lu dul guerre sax dina fi am, gëm naa ni kër gii lu ci koor gii lu dul guerre dina fi am, ndax man danga may jox sama dépense, ma taaj sama ndogu ñu ndogu.
Aïda Souka, guerre mosu fee am.
Dangaa bëgg a wax ni maa ko fi indi?
Déedéet, waxuma la yaa fi indi de.
Ankay.
Avant ngay ñëw laa wax, guerre mosu fee am.
Waa kon maa ko fi indi.
Déedéet, xam nga lii baaxul li ngay def nii, da ngaa jógee Tamba. Kon yow da ngaa bëgg di togg, da ngay dellu Tamba, bu ko defee ngay togg foofu.
Sa question nga wax, man li ma wax mooy maanaam fii lay toog, delluwuma Tamba, fii lay toog, nga may jox sama dépense, may toog di la riigal ngay lekk ba suur. Lii laa wax, waxuma leneen.
Aïda Souka, Aïda Souka, bu fi indi problème, bu ruube yow doom yi yëpp yaa ngi bokk njaboote.
Ñoom njaboot defuma, defuñu ma yaay.
Déedéet, def nañ la yaay.
Defuñu ma ko.
Parce que bu la deful woon yaay, bu la deful woon yaay, bu la deful woon yaay, ñoom duñ joxe seen dépense nga ciy dund.
Yow ni jaay jàpp nga ma de. Ñoom ñaata lan fi? Man maag sama doom ci ndun.
Waaw, bari woo leen.
Seen bàyyee moom kër gi, yaa moom kër gi, far fosu dañuy joxe dépense ndax seen jabar moo fi ne. Yow laa wax, dama ne man sa dépense laa gis, gisuma dépense su keneen. Man laa ne yow danga may jox sa sama dépense, may togg di la taajal ngay lekk.
Waaw, dépense du dépense.
Ankay.
Waaw, samay doom bu joxee dépense, yow dépense bi nekkul dépense rek benn yoon.
Déedéet, yaa ak say doom duñu benn, te bëgguma kenn ku ma yeb, ndax nit ku ñuul lu mu ëppalee mbokkam rek da ko koy wan.
Waaw, yaa ngi koy bëgg a def li ngay wax ni loolu ngay dund nii.
Noonu lay dund.
Waaw.
Ba tey mën naa ne nijaay, xam nga ni man yow buñ jàkkaarloo ma wax la li ma lay xam nga ni di nga ko def.
Aïda Souka, Aïda Souka, ku la topp na dog te bëgguma dog.
Dogal.
Xam nga maak yow ñu nekk fii di téesante, lii day niroog téesante.
Yow yaa fi indi teesante. Yow li ma la wax boo ko jàppee teesante, teesante la. Lu tuuti nag laa lay xamal te bariwut. Gaññil jooyo defal la la saf, bu la neexee wëndaalu daanu si suuf, defal la la neex. Man dama ne maa ngi dem te ñëw, te su ma dellusee mu gën fee metti.
Aïda Souka, xaw ma ku la way Aïda Souka, Aïda Souka, Aïda Souka, waaye kookoo ma tooñ. Mais yow jarul la woy sax Aïda Souka, ndax yow moo lay doxaan lu ne dégg naa ko ci yow. Fii nga ma doon woowee nan sax, xaw ma noo ma doon wooweeti sax.
Wooye naa la la ma neex.
Lan nga ma doon woowee?
Lu ma saf.
Dégg fii nga doon wax papu ne, papu ne yow ndax moo dara ndeke de ay wax, ay wax, ay wax.
Tey de nam nga dara, ndax jéeg baa jóge ba Tamba ñëw ba Dakar di woor.
Waxal ndànk.
Waxuma ndànk, dama ne tey nam nga dara ndax jéeg bee jóge Dakar ñëw, moo jógee Tamba ñëw ba Dakar.
Waaw.
Pour woor si.
Baax na.
Sa loxoom ci kàmb yow.
Jërëjëf, Yàlla baax na.
Maa ngi dem te ñëw, su ma demee, su ma dellusee mu gën fee neex.
Mu gën fee maa ngi lay xaar, maa ngi lay xaar, man nam ma dara, maa ngi lay xaar. Da ngay jaay réew, waaye kii su ma ko jàppee, kii dama kaa waroon jàpp sax. Su ma toñotee ma wëndeel kurus gi, wëndeel kurus gi di ko tàpp, waaye boobaa tam kurus gi yàqu. Ah, Aïda Souka, di nga am cicatrice yu kanam de, dinaa la mos a xëcc rek matt la. Waaw, Cheikh Na nga def?
Naka yaram bi?
Ah, da ngay génn.
Waaw, damaa bëggoon am fu ma doxantu nii.
Aha.
Xam nga kër ga moom da ngay toog rek. Te weeru koor gi moom di génn doxantu nii da ciy xaw a baax.
Wax nga dëgg de. Waaw, baax na ci, mais yaa ngi ñëwaat rek.
Waaw, maa ngi ñëwaat léegi.
Kon baax na.
Waaye Cheikh Tidiane.
Aha.
Dama la soxla woon.
Ah.
Bëggoon naa ñu waxtaan bu yàgg. Waaye xam naa tey fii la ko Yàlla bëggee. Cheikh Tidiane, man de yow laa def taaw. Donte nekkoo ko. Waaye lépp lu taaw war a taxawee gis naa la nga taxawoo noonu. Yal na la Yàlla defal jàmm. Waxtaan bi nag maa ko sàkk woon ci man ak yow. Ndax fan yi maa ngi dund ay tolof tolof yoo xamante ni foo ko natt fu ne weesu na fa. Ndax sa tante kenn teguma ko, kenn teguma ko ku dul sa tante. Ndax sa tante bul fàtte ni ba may daw Tamba di dawal ci camion yi laa fa dajale ko sa tante mii tey. Maa ngi moom ñu nekk fa nag, mu am cofeel maa ngi moom ci suñu diggante. Ba mu xamal ma ni papaam dafa gaañu, yaayam tim dundul. Mu ne su ma dimbaliwul takk ko mën naa sànku. Xol yërmande daw. Te it man jullit laa, ma ne pourquoi pas moom ma takk ko. Loolu moom moo ma dugal ci moom. Waaye wallaahi du leen yërmande kese moo ma dugal ci moom ak jaamu Yàlla.
Papa, comme ni nga ko waxee, magum jëmm nga, kenn terewul denc soxna ndax kilifa nga, mais tamit da ngay sàmmonteeg li nga bàyyi fi. Am nga fi soxna, am nga fi njaboot, lu tere nga wax ñu ko, ndax maa jigéen nekkatul xale, magum jëmm la. Yàlla tere, Yàlla tere, mënoon nañu daje feneen mu demee neneen, man ak moom dara xew ci. Su boobaa yow suñu baay boo ko yëgee lan ngay wax yow? Wax ñu ko rek, wax ñu ko rek.
Wallaahi Cheikh Tidiane, li nga wax dëgg la. Man mii maa juum, kenn juumul, man rek maa juum. Ndax lu metti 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 samay doom ngeen, war naa leen wax dëgg. Waaye nag Cheikh Tidiane, loolu waxoon ko ci kër gi dina ma tiis lool, ma juum nettali la say nopp. Ndax sa yaay jii ngay gis, mës naa toog di waxtaan ak moom, di kaf ak moom ba naan ko ñaareel rek. Ji nga liggéey bii ma yor sama digg bopp bii, moom moo ma ko def ci wax jooju rek, dama bëgg a takk ñaareel rek. Kon Cheikh Tidiane, ah lii nëbbu ko rek moom moo ma waroon. Tey jii su ma ko waxoon bul xam lan moo ma ci mën a fekk. Looloo taxoon mu nëbbu ko, waaye du leneen, du manqué leen respect, du dara. Cheikh Tidiane, dama bëgg nga dimbali ma rek te jàppale ma rek, lii ñu wax fii mu yam fi. Beneen bi ci topp moom mooy sa tante daa bëgg ma koy jox dépense. Nee na dépense bi ci kër gi moom mënatu kaa lekk. Nee na dépense bi muy lekk man sama loxo lay jóge. Ma bëggoon nga may dimbali rek, fekkee yor nga, xam naa ni sax yor nga, nga may dimbali ma koy jox dépense.
Waaw, dégg naa la papa, mais loolu dina ma tiis trop nag papa, parce que day metti trop nag, parce que moo bëggee dégg dëgg man sa doom dañ ma yor.
Dan laa?
Dañ ma yor de. Léegi pour lii am foog ma waxtaan ci ak sama soxna ba pare.
Waaw yow.
Après moom lu mu wax rek ma wax la ko.
Cheikh Tidiane, yow kan moo la yor?
Sama soxna. Yow sama papa nga, foog ma wax la ko nga xam ko. Mama Torino bi ngay dégg mooy sama goro man, moo jur sama jabar, moo jël alalam di ko jox, mu ma koy jox man ma ciy suturlu. Ci laa leen yor yéen ñëpp.
Kon Cheikh Tidiane yow, kon yow li ngay solo yëpp nan la ko jox ak li ngay joxe kër? Kon Cheikh Tidiane yow nan la yor?
Mais wax naa la ko.
Waaw, baax na, baax na, dégg naa la, baax na.